Wallaay, tant que newul ci man du ma metti. Mais yéen kuñ ci wax lu ñaaw rek nga génn mer. Xool, comme tey buñ la ne woon kii ni ñu ko xati sax, buñ la ne woon tey lesbienne la sax nga mer. Nekkul ci man, pourquoi may mer? Fekkoo ma def, gisoo ma ma def, mais pourquoi may mer? Ah, nit ñoo la wax la ne nga ne ok, dëgg la. Ah waaw, parce que yow sa bopp moo toll foofu, sa xel moo toll foofu. Dëgg la, dama koy gis. Mais yéen kuñ ci wax lu ñaaw rek nga jël lu ñaaw la takk ko sa yaram, def ko sa biir yaram bi. Pourquoi ngay def sa yaram? Nekkul ci yow, nekkul ci yow, defoo ko. Yow wóor na la en âme et conscience nekkoo ci dara lu bon, nga bëgg a tiit, nga bëgg a mer, nga bëgg a toog jaxasoo patiner. Pourquoi? Bàyyi laay fi ngay dugg. Ma waxati la encore, sama xuloo ak yow ba nit ñi naan challenge ak yooyu yëpp, loo lii ko waral. Lii laa la wax, lii laa la wax, moo tax ma la doo génne benn vidéo bu ma la waxal lu ñaaw. Man maa la ko défier woon ne la man Jaata Njaay tubaaboo téero, man surtout Aline Sitoé Diatta bi, Adji Mass, soo mës a génne vidéo bu ma la waxale lu ñaaw, doo ko mës a génne illa yow mi diini. Ma ne la boo ko génne ma may la 1 million, man maa la ko wax. Doo ko mës a génne parce que doo mës a gis man fu ma la waxalee lu ñaaw ba ku ko dégg dana allahu akbar, mama jaat na yow li nga def du yoon. Maam li ma ko wax yow su ma la ko waxoon sa xol bay génn. Mais maam musuma tontu parce que xam nañ dama ko yéene lu baax. Maam li ma ko critiqué, critiqué wu ma ko kenn fii ci réseau bi. Kenn laa fi critiqué woon mu mer. Kenn laa fi critiqué woon mu mer naa ma ñoo mokk maam, mais yow daal danga may critiqué rek, xam naa fi nga far. Muy Mami Cobra, ci laa ko bàyyee. Mais maam li ma ko critiqué, barke yonent Yàlla Muhammad, musuma ko critiqué doomu aadama. Lii rek laa ko bëggaloon, mu tegu ci yoon bu baax. Parce que boo nekkee xale, amoo wéeruwaay, amoo ñu lay wax dëgg, dangay yomb ba max, dangay yomb daan. Xoolal maam bi mu tollee ci situation yi, ku ne waxal na ko fi lu ne, amul luñ ko fi yekkul, lu ne yekk nañ ko fa. Man ma jàpp fi ma jàpp te bàyyi, te duma ko mës a bàyyi. Maam Ndiaye Savon bu taxaw ne ma Mama Jaata bàyyi ma, billaahi duma ko ba. Man gor laa, damay jàpp. Donc yow yaa war a nekk nit. Bu nekkee bëgg nga maam te Yàlla rek a tax, bu nekkee fonk nga maam te Yàlla rek a tax, te intérêt nekkul seen diggante, jàpp ko te Yàlla rek a tax. Mais nit ki booy ànd ak moom di séntu ci moom intérêt, ànd bi du yàgg. Te maam ku muy àndal nga séntu ci moom intérêt, sa ànd ak moom du yàgg. Donc nekkal nit, dellu suwaatal sa xel. Live yi ngay dugg nii, ay waaw, bi ma amee problème ñoom ñoo ma doon défendre, ñoom ñoo ma doon lii, ñoom ñoo ma doon laa. Bu doon lool koy kon man ma mer. Bu doon loolu kon man ma mer, ndax fii laay toog di défendre maam guddi ak bëccëg. Des fois nii la may rombe, ma nga ci ñeneen. Su ma neexoon ma mer ci, waaye du ma ko mer parce que damay xam ne nit la, nit day jum. Léegi ñee buñ la défendre parce que ñoom seen intérêt moo tax ñu défendre la, mais man ànduma ak moom maam pour intérêt, ànduma ak keneen ak keneen pour intérêt, mais ñoom seen intérêt moo tax ñu lay défendre parce que bëgg nañ ko leen seetaan, bëgg nañ ko abonné ci ñoom, bëgg nañ ay vues. Te yow yaa leen ko yombalal, yow Adji Mass yaa leen yombalal vues ñu am. Ñoom bu ñu saagawul ndey du ñu am vue, bu ñu xawee sutura jàmbur du ñu am vue, kenn du leen seetaan. Yow dangaa neex sa neexu bopp, mais amoo jëm, amoo fulla, amoo fayda, amoo personnalité. Te tey lay mujj nag. Amoo fulla Adji Mass, amoo personnalité, amoo ko. Mais fii nag nga ko war a amee nag, raxas lépp teguwaat ci yoon, nekk sa liggéey, concentré wu si sa liggéey. Tey ku la xas rek yaa def lu tax mu xas la, ku la wax lu ñaaw rek yaa def lu tax mu wax la lu ñaaw. Mais boo gàttoon tànk kenn du la wax lu ñaaw, mais gàttoo tànk, Ki lay wax lu ñaaw da lay fekk sa place wax la lu ñaaw, kooku moo la tooñ. Mais yow gàttoo tànk, gàttoo tànk, gàttoo làmmiñ. Yow Adji Mass Gueye, gàttoo tànk, gàttoo làmmiñ. Man nag baalu nga ma àq, baal naa, dencalu ma la dara. Waaye changer sa jikko ji, nekkal nit, yemal fi nga war a yem. Ñi nga daan àndal daaw, àndal ak ñoom ren, ci ngor, ci fulla, ci jom. Maam nag moo ko wax, moo ne dalaa bëgg. Man fii laa taxaw, ma ne su ma sañoon yéen ñëpp maam da leen effacé, parce que bëgguma lu metti xale bi, parce que dangeen demoon ba commencé di dox ci cerveau bu waree def nii dugg feneen, ma xam ne lii baaxul. Moo waral ma ne na leen bàyyi yéen ñëpp. Mais moom li nekk ci xolam moom moo ko xam, li muy yëg moom moo ko xam, man mënuma ci dara, man wax rek laa mën. Mais dem naa ba xam ne kii dalaa bëgg. Li may def mooy damay ñaan seen diggante nekk ci jàmm ak salaam, seen diggante nekk ci jàmm ak salaam. Man maam, tant que mu ngi nekk ci jàmm, mu ngi bëgg, mu ngi liggéey, mu ngi investir biir Sénégal, man c'est bon. Mais ku koy perturber ku nekk rek, man danga may am. Bugguma ku ko perturber ci liggéeyam. Dama bëgg ñu bàyyi ko mu concentré wu ci liggéeyam. Dofloo ngeen ko fi, lu ne def nañ ko fi. Anamu tey jeexul. Moo tax kuy ànd dangay ànd ak Yàlla, kuy gëm dangay gëm suñu borom. Kii toog di la critiquer, kii toog di la wax, bu ko séntu mukk côté bu bon ne kii def maa bañ. Déedéet, fii kenn amul jot di bañ nit. Koo xamul ndeyam, xamoo baayam, xamoo fi mu juddoo, xamoo fi mu yaroo, xamoo fi mu màggee, nga koy bañ. Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi man ma lay bañ? Nit ki doo ko bañ, jikko ji ngay bañ, te man sa jikko laa bañ. Donc nag yaa ngi nii ak maam, na nga fexe ne buñ leen déggaat, na nga am ngor. Mass Gueye, na nga am ngor, na nga am jom, te xam ne xale bi dalaa bëgg te Yàlla rek a tax. Fonk ko, mu fonk la, jox la cër, ngeen ànd nekk ci jàmm. Yéen ñëpp, yéen ñëpp ànd leen nekk ci jàmm ak salaam. Ànd leen. Tant que yéen a ngi ànd, yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm, ñun ñu nekk ci jàmm. Waaye boo leen yëngalee maam, man damay génn, sama gat newu ci. Xooluma ko mer ak ko kontaan, lijjantiwuma ko. Man maam lay topp, topp ma kenn. Maam lay topp, point barre. Man ciment laa, benn yoon lay tooy. Kii di Rox, kii di Mame Ndiaye Savon, duma leen caaxaane. Déggu leen ma de. Kii di Rox, kii di Mame Ndiaye Savon, duma leen caaxaane. Samay nit lañ, samay nit lañuy doon ba keroog yowmal xiyam. Buñ ma doon joggi sax, damay ànd ak ñoom, parce que ànd bi du tey, yàgg na. Man ku ma jox cër, ma jox la cër, ku ma fonk, ma fonk la. Rox sama rakk la, sama xarit la, sama doom la. Dañuy waxtaan nice, man ak moom nice, du am benn problème. Te musuñoo wax ci du ay doomu jàmbur, musuñoo jëw ay nit. Ci lu baax rek la ñuy waxtaan. Donc nag dellu si waatal sa xel, jàmm am na, yàlla na jàmm continuer. Waaw, yàlla na jàmm yàgg continuer.
Power on.
Waaye bu mu nekk nag ànd naa fekk, bu mu nekk ànd hypocrite, bu mu ko doon de.
Device paired.
Ndax nag maam dafa ubbi ñaari building, te ñaari building yi dañ ko bëgg a organiser ba mu jóg ca kaw, defar ko ba mu jóg ba takk jëppët jóg. Loolu lañ bëgg. Moo tax bëgguma kenn ku ko perturber. Boo mënul ànd ak maam, bàyyi ko. Yow demal nga toog, maam toog jàmm. Andi la coow, wax ju sew ak yooyu. Ay am ak salaam, ku nekk di liggéey sa liggéey, yow nga concentré sa liggéey, am ay building ak yooyu, yàlla na jàmm am. Loolu laa amoon li may wax. Léegi nag bu la neexee nga taal sa live, waxal lu la saf, je m'en bats les steaks. Lii laa amoon lu may wax, pare naa ci.
Yéene Umu Fall.
Laa sol man bu ma solaan génn, bu ma toogee sama biir bi futtu la daan def. La ilaha illallah. Aaya jonti naa.
Bii baax, li nga jëlee baax.
Xoolal bi.
Lii kay moom baax na.
Lii kay, ah, kay fii tey dama doon gërëm waa Diop yooyu, ñëpp laa gërëm tey.
Waaw.
Ñëpp gërëm naa leen tey.
Diop yow fi mu la.
Fi mu laa ñoom ñëpp gërëm naa leen tey ci live bi. Saltige yëpp tubaarkàlla, macha Allah, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Tey nag mënuñu mis ma xool. Waaw, kii woon na ko tiire, bu ñëwee ma fay ko, loolu du problème. Na ko tiire ñëw dindi photo boobu taf ko. Waaw, defar ko nii. Léegi nag aji yeel dangay toog, mais bu simisi dangay toog, yow dangay xaar. Sama jëkkër a ngi nii toog xiifa ci nga dégg nga fu mu neex nee na dangaa Ami Ndiaye, xam nga lan la bënd sa numéro aji yeel aji ba ngay simisi xanaa dangaa fàtte sa yeel yi.
Daa teel a tiit sax.
Daa teel a tiit, waaye nag dina tiit. Xam nga lu tax mu war a tiit nii? Xale bu jekk bi taxaw, xale bi demul def simisi ba pare jekk léppam ne nii ba pare ma poto korreer. Léegi lan nga namm yow?
Moo dara.
Na waa jóge.
Naturel la.
Naturel la, am na ah.
Ba pare sa biir bi ak sa yéene maas.
Ah, aji maas ngay gaal yow de, xam nga aji maas, la ilaha illallah. Aji maas de bu ñëwee ba jàpp la, dama yéegal sama tubéy ba ci kaw léegi toog. Léegi nag tey laa leen di wan bii pour kento la. Yéen ñi nga xam da ngeen a am kento. Ami Njaay nag dama koy yar, du direct, du direct, du direct.
May ko rek, may ko rek.
Fu Ami Njaay damaa respecté tout.
Dernier chance. May ko bii dernier chance. Dernier chance.
Yow yaay suma yaay.
Wanante.
Baal ma.
Dina la baal.
Ba pare kii daa xam fi mu may jaar. Tey dama ko bëggoon dóor mu daw.
Eh, door nga ma nga may ma.
Dama ko bëggoon dóor mu daw. Xam nga dama ko doon bëgg a dóor, xoolal daw na ba wiiri koñ. Ami Njaay de barki sa Ami Njaay, maa xam nga ne place bi doo fi jógee doo bàyyi.
Waaw.
Xam nga loolu te boo toogee xëy si woo ma jël si la, te bu ma la jël see ba seen kër, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, naa la dóor ba di la diri. Yow kafuma ci yow, yow bakkan ngay laaj, bakkan ngay laaj yow ak Kumba Ja, bakkan ngay laaj.
Waa, xam nga lu tax muy laaj bakkan? Ndax bi ñëpp dawee, moom moo fi toog. Moom ami, macha Allah, gàcce ngalaama. Bi ñëpp dawee ba woon la gannaaw, moom moo assumé toog. Moom am na jom, am na fulla, xam na valeuru doomu aadama, moo waral mu toog. Gis nga nit bu mettee rek nga bëxër ñett daw, xamal ne bokkoo ci gor ñi. Bu neexee rek nga toog, xamal ni jàmm nga. Nit bu mettee sax dangay gën a toog. Lu waral ñu naan la sëy bu neexee bu naqaree toogal? Parce que nag sëy commencement bi moo neex, mais la ca biir après ci suufa suuf kaani gu wekk xatt la. Ànd nag noonu.